Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 371, muy numéro 371, waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ñoo ngi woon ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan, mooy askaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jotoon a jël ñaan yi muy ñaan ci suba gi ak ngoon gi, ba ñoppee ñu teg ci ñaan yi muy ñaan buy bëgg a tëdd, mooy buy bëgg a nelaw, ba ñoppee ñu teg ci ñaan yi muy ñaan bu yeewoo. Xam ngeen ne ku yeewu li muy njëkk a def mooy solaat yéreem. Ne ñu bari bu ñuy tëdd dañuy summeeku, bu ko defee bu ñu yeewoo daal di sol seen yére pour war a jàpp, pour war a qiyaamul layl, mooy julli ci guddi gi. Buñ noppee door a génn dem ca jàkka ja daal di julli fajar. Léegi nag dañuy topp ñaan yi nga xam ne moom la ñuy def foofu yépp, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ñaan, tàmbalee ci buy sol yéreem, buy jàpp, buy dugg wanag wa, buy jàpp, bu jàppee ba pare, yooyu yépp ñaan yiñ fi war a ñaan yi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ñu jàngale ko. Loolu lépp lim joteeg nooy def ba doon xaritu Yàlla mooy dafay dugg ci aaya ba: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Borom bi ne bu fekkee ne daal da ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, kon nag fattabi'uni mooy topp leen ma man yonent bi, ngeen ma toppee rek yuhibbukum Allah, Yàlla daal leen di bëgg. Kon loolu rek mooy yoon wiñ mën a jaar ba am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp googu nag day laaj ñu topp ko ci côté yépp, topp ko ci pas-pas, topp ko ci jikko, topp ko ci jaamu yàllaam, léppam rek ñu topp ko ca. Bu ko defee daal di am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Loolu it nag day laaj ñu jàngat ak dundam, te njàngat ga gën a xóot, waaye it day laaj nag ñu def ko suñu roy waay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne dañ koy topp tànk par tànk, lépp lu mu doon def rek ñu cay jéem a góorgóorlu ci jàng ko ba xam ko ba pare di ko ca roy. Nga xam ne suñu dund dafay nuroog ak dundam, suñuy doxalin dafay nuroog ay doxalinam, suñuy jikko nuroog ay jikkoom, suñuy pas-pas nuroog ay pas-pasam. Loolu nag am njàng mu xóot la laaj, du ay waxi kese rek, parce que nit bu dee ne da nga koo bëgg a topp te gisoo ko, nekkatu fi, faatu na, boobaa nag day laaj nga jàngat ak dundam, Xam bu baax a baax lan la doon def. Kon looloo waral ñu dugg ci am njàng mu xóot. Lii nii ñuy jàng nii, am njàng mu mën a yaatu la, waaye mu mën a xóot la. Waaye nag ku ko topp da ngay mujjee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbir yépp ñooy bokk di yem. Sunna, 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 lépp lu mu doon def rek da nga koy mujj di xam, di ko ca mën a roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi tudd Muaz Ibnu Anas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man labisa thawban fa qaal alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa gufira lahu ma taqaddama min danbi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na oo xam ne dafa sol ab yéere, man labisa thawban, ku sol ab yéere. Loolu nag yéere bu man di doon, heure booy sol yéere rek, yéere bu man di doon ak waxtu wu man di doon, fa qaala, mu wax ni alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, alladi mi nga xam ne kasaani hada thawb, moom mooma waddu yéere bii, Yàlla moo ma ko may, moom ma ko wërsëgal, wa razaqanihi, moo ma ko wërsëgal, min gayri xawlin minni, ci lu dul menn pexe mu bàyyi ko ci man, wala quwa, wala benn kàttan. Nee na ko wax loolu, xufira lahu, dañ koy jéggal, ma taqaddama min zanbi, li jiitu ci ay bakkaaram. Am na ci ñii riwaaye ku ci dolli wa ma taaxar ak lii ñëw, waaye boobu wérul. Li wér mooy yam ci ma taqaddama min zanbihi, dañ koy jéggal li jiitu ci ay bakkaaram. Loolu xadis bu wér la. Al imam Ibnu Xajar wéral na ko, dikki noonu al imam al Albani ci Saxiix Abu Dawud. Bu ko defee loolu mooy heure bu nit dee sol yére rek, occasion boobu mi ngi noonu, mooy bu ñaanee ñaan gii da ci amaale ngëneel lii, mooy li jiitu ci ay bakkaaram dañ ko koy jéggal. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, dañ koy gëm di ko profito. Gis nga dafa bari yoo xam ne dafay mabb ay bàkkaar, daf koy effacé. Loolu bokk na ci ñaan gii. Kon ñaan gii bu jara mokkal la de, di ko def, di ko def. Te moom du ñaan gu bari. Yii may jàngale fii ci ñaan yi ci ëpp, wala boog mën naa ne sax yëpp, mi ngi ci téere Hisnul Muslim. Kon téere boobu moom jaadu na nag ku bëgg di ànd ak ñun nga wut ko. Bu ko defee ñaan gu ñuy ñaan rek nga jàng ko fa ba man ko di ko def. Dikki noonu def nañ ko ay application léegi, wàccee ko ci internet yi nga xam ne da nga koy installé rek ci sa portable. Boo defee Hisnul Muslim dana ñëw, wala même français ak anglais ak yépp def nañ ko ci, traduire nañ ci téere boobu. Ab téere la bu siiwa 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 siiw. Ku dem ci ñiy jaay téere l'islam yi, boo leen ko laajee rek danañ la ko wan. Alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Nañ baamu ñaan gi ay yoon yoon ba ñi ko bëgg a jàpp man koo jàpp. Alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Nañ ko waxaat ñaari yoon. Alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Mën nañ ko waxaat. Alhamdulillahi Alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Ñu firiwaat ko beneen yoon. Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, mooy mboolem xeeti cant yi ñeel na borom bi tabaraka wa taala, alladi mi nga xam ne kasaani hada thawb, moom mooma woot du yére bii, mooma ko jox, wa razaqanihi, mooma ko wërsëgalit, min gayri xawlin minni, ci lu dul benn pexe mu bàyyi ko ci man, wala quwwa, wala benn kàttan. Loolu yonent bi ne ku sol ab yére wax ko, dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar. Boo dee xool ñaan gi ak cant la, nit ki dafay sant xéewal gi ko Yàlla defal, muy xéewalu am ay yére ba di ko sol. Loolu ci xéewal yu mag yi la bokk, ndax nit buy génn di dem ci ay yéreem lañ koy gise. Moo tax bu amul woon yére duutu mën a génn, ndax boobaa lu muy sol te mënta génn ak yaramu neen. Li ki noonu bu ñàkkoon a ñàkk a ñàkk ba buy génn daanaka la muy sol du baax, yére yu tilim lay doon wala yu ràppa ràpp, buy génn du am xol bu neex, parce que kenn bëggul nit ñi di la xool yenn bët yi. Te bu génnee ca yooyu yére nit ñi am na fuñ koy classé, dañ koy xam ak ñàkkam ba pare di ko seexlu, di ko daw ak yooyu yëpp ndax yére yim sol. Waaye nag ñépp xam nañ ne bu fekkee ne Yàlla dalaa may yére bu rafet nga daal di koy sol, macha allah, mu dëppoo jamono lool, set lool, bees tàq, nga daal di génn, sa xol day neex. Nit ñi it macha allah loolu dañ koy bëgg. Dañuy dégg ñu ne la ah tey de moom toilette nga, ku ne di la tooñ naan la bii de moom lalal naa la, rafet na de, macha allah. Yére yi doon sutura ci nit ki. Nit mën naa bañ a yor sax xaalis bu bari, waaye fekk na muy soloo ku ko gis day jàpp ne kii de moom yor na lu dul jeex, ndax fonk col. Fekk booba dafa xotti rek ay yéreem yu am solo rek teg. Amaana ma ngay dund ay jafe-jafe sax ca biir, amaana yorul xaalis bu bari, waaye kenn du ko mën a xam parce que yére yi moo koy suturaal. Kon yére daanaka nit ñi tey ni ñuy àttee li ci gën a bari day dellu ci yére yi nit ki sol. Dañ ci xame sax ak mbaaxam ak mbonam. Kii sol yére yu yiwe nit ñi dañ koy àtte ne kii kat yére moom nit ku baax la, waaye kay sol yére yu bon it yu yoo xam ne ña bandi ñaar ñoo ñaa koy sol it, kooku ku ko àttee ak mbon moom moo ko teg boppam. Bu ko solee di génn yére yi nga xam ne ña yàqu ñoo koy sol, bandi ya ak yu mel noonu, mu sol ko génn, ah ci la ñuy xamee ne kii kat moom boo demee boo nit bu ko soloon génn gis ku koy daw bañ mu sàcc ko wala yu mel noonu, moo tooñ boppam parce que moo nuroog ñay def yooya. Am na yére yu yiwee yoo xam ne bu ko nit ki solee du gis mukk kuy moytooka di ko dawaka def yooyu, parce que dañ koy wóolu, dañ naan kii kat ni mu yiwee. Moo tax da ngay gis sax ku sol yére yooyu ba pare daal di sàcc wala daal di triané, dañ naan ah moom de daf maa trompé, parce que daal boo ko gisee yére yu yiw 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 la sol. Waaye que dem sol yére yoo xam ne bandi yee koy sol, takk xeetu weer yoo xam ne ñoom ñooñee ñoo ñu mel noonu ñoo koy takk ñàng ba nga xam ne te fekk ku baax la. Ah nga daal di gis nit koo xam ne da nga koo jub rek mu daw wala mu téye poosam jàpp ne bandee ko jublu si. Boobaa bul yedd kenn, yeddal sa bopp parce que yaa nuroog ñooña. Kon ay yére daa bokk ci li tax nit ki di àtte nit. Nit ñi danañ àtte nit ak mbaax wala ak mbon wala yeneeni mbir yu bare bare yoo xam ne yépp fekk ci yére yim gis ci la ko àtte, ci la ko àtte. Kon ittewoo yére, sol ay yére yu yiw, loolu lu ama am solo la ci nit ki. Mu sol ay yére yu yiw yoo xam ne ah day tax nit ñi rafet ci moom njortu. Bu ko defee nag xéewalu borom bi tabaraka wa taala googu mu ko defal noonu ci may ko yére, Na ci sant borom bi tabaraka wa taala, na ci sant borom bi, yëg ni lii ci Yàlla la bàyyi ko. Yàlla dafa bëgg jaam bi di yëg ni xéewalam yii ci moom dong la bàyyi ko, bàyyi ko wul ci sa kàttan, bàyyi ko wul ci say pexe, bàyyi ko wul ci kenn, ci Yàlla la bàyyi ko. Yàlla nag la mu gën a bañ mooy ku koy bokkaale. Bokkaale gi mooy lan? Mooy ñuy fob xéewali Yàlla yi di ko askanale keneen. Au lieu que ñu sant Yàlla, ñu sant keneen. Bépp xéewal bu Yàlla xéewal nit ki, Yàlla li muy xaar foofu mooy mu sant ko ci moom Yàlla. Bu lekkee ba pare mu sant Yàlla, bu naanee mu sant Yàlla, bu solee na sant Yàlla, lu mu def sant Yàlla. Waaye nag bu dee nag nit ki dafa bàyyi borom tabaraka wa taala di sant keneen, jàpp ne kookaa ko wërsëgal, kooku musiba la. Dëgg la ne nit bu la defalee ak njekk moom da nga koy sant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne santul Yàlla ku dul sant nit ñi. Kon nit ñi njekk yooyu ñu lay defal, lu baax yooyu, da nga leen ci sant, parce que loolu ci ñoom la ko Yàlla yi jaarale. Ah, kii may na la xaalis, sant ko. Kee may na la kër, sant ko. Kee may na la, defal na la njekk. Lépp luñ la defal nang leen sant. Waaye wërsëgi Yàlla yi moom, comme lekk ba lekk nga ba pare nangam, bala ngaa sant kenn, santal Yàlla ba pare. Waaw, boo pare nag xañ na borom kër gi nga xam ne moo la jox nga lekk, mu ci dépense am nga lekk, ah, kooka it sant ko baax na, ndax sant nit ñi ci liñ lay defal ci ay xéewal, ci ay li Yàlla jaare ci ñoom ci ay wërsëg, loolu kooku Yàlla moo ko digle. Kon ñaan gu am solo la, nañ ko ja baamuwaat beneen yoon. Allahumma laka alhamdu anta kasawtani, alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa. Heure buy sol yére la koy wax, bu ko waxee rek jéggal nañ ko ay bàkkaaram. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي